Pardon, ma gis coordinateur bi.
Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen gërëm également ci seen teewaay. Ndax lépp itam dara indiw ko lu cofeel ngeen am ci président Sonko ak kóolute également ngeen am ci moom ak le projet de PASTEF. Léegi nag xam naa wax ji moom du ñu guddal. Yéen ñi fi teew ñëpp nekk ay militants ngir bëgg ko gis également, ngir bëgg ko déglu. Xam naa jot gi du maye ngir ñenn ñi am kaddu pour wax lan mooy seeni doléance yu mel noonu, mais dañ koy jox kaddu gi rek moom daal mu saafonte ñoom, wax ak yéen léegi comme ça pour ñu mën a continuer état bi des. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, asalaamaaleykum.
Jërëtul may añ, jërëtul may reer.
Ñu ngi leen di nuyu waa Pire.
Da ngeen di déglu nag, da ngeen di déglu.
Di am mbégte teew fii, waaye balaa ñuy sori dañuy njëkk a gërëm suñu sëriñ, suñu xarit, suñu wëllëre, sëñ Sidi Mbacke mi nga xam ne daanaka moo ñu dalal. Du guléet ñu ñëw fii ci kër gi, te nii lañu mës a dalalee, yaatal ñu, tatagal ñu, def daal ba ñu nekk à l'aise bu ñëwee fii, donte moom kilifa diine la te nekkul ci politique, waaye kóllëre gi sax suñu diggante moo ñu may lii mu ñuy may ba tey ñu mën a daje ci ëttam ak waa dëkk bi di waxtaan. Di ñaan Yàlla mu fayal ñu ko, yokk wér gu yaram, bàyyi ñu ko fi lu yàgg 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 tam ak mbokkam yi ñu fi fekk. Ñaareelu kàddu gi mooy gërëm waa Pire, di leen gërëm bu baax ndax dañoo jóge ci élection, ñu jóge ci ay Yàlla may ñu ndam ci département Tivaouane, Yàlla may ñu ndam fii ci Pire. Loolu lu dul tuuti ci ñun, ndax élection jaar na fi, jaaraat fi, jaaraat fi, te amuñu woon loolu fii ci Pire. Kon suñu ñëwee ba élection bi ñu mujj nag, waa Pire bokk ci goxu Sénégal yi nga xam ne yeewu nañu ci situation réew mi, yeewu nañu ci yorin gu ñaaw gi ñu yor réew mi, yeewu nañu ci ñàkk a wekk ak yéeg Sénégalais yi nga xam ne ñi ñu dénk réew mi moom la ñu nekkee. Te loolu firndewu ci jafe-jafe yu ñëpp di dund. Li ci gën a gàtt mooy dund gu seer gi ñëpp di coow, te ñu waroon ko jaarale fi ñu ko war a jaarale, defuñu ko ba tey, bëgg a boole askan wi ak boutique yi. Ndax yow boo ne da ngay wàññi dund gi, li may wax nii benn parenthèse bu ndaw rek, ñi nga xam ne ñooy grossistes yi wala industriels yi, ñemewuloo leen wax wàññi leen, ba pare bëgg détaillant bi moom wàññi, te moom foofu lay dem jëndee ji. Bu kenn nangu ñu jaxase Sénégal yi. Nit ki li mu jëndee rek la mën a jaay, waaye su dee yow ñemewoo kay importé di ñëw, ñemewoo ko ne la war nañoo wàññi ci douane bi bala ñuy fay foofu wàññeeku, yow nga mën a wàññi njëg bi fii. Kay industriel fii di defar di fabriquer, ñemewoo ko wax wàññil, ba pare ne yow kii nga xam ne moo yor boutique bu ndaw fii, daanaka léeg-léeg sax mënul am dépense, nga ne ko di nga wàññi, kooku da nga ko bëgg a rey. Kon dund gu seer gi, responsabilité kenn la, mooy gouvernement du Sénégal ak président Macky Sall. Ci kaw la ñu waroon def muy farata réew mi, Mooy fexe ba suqali mbay mi ak napp gi ak càmm gi, fexe ba am ay industrie yuy transformer li ñuy liggéey fii, ba la ñu soxla ñu bañ koo jéggaani ci biti, amee ko fii. Loolu defu ko. Lu dul jël milliardu Sénégal yépp, tubaab yi di ko nax naan ko tabaxal autoroute, tabaxal stade, tabaxal train, tabaxal lii. Loolu yorul koom-koomu réew. Loolu yorul koom-koomu réew te créewul ay emploi. Kon moom moo lajj lajjam ba pare bugg koo sëf ñeneen. Moo tax bu ñu nangu ku ñu féewale, buñ ko nangu. Sénégal dafa am ay ñoo xam dañoo am ay intérêt yu am doole. Ñooñu kenn ñemewu leen tudd, kenn ñemewu leen laal. Waaye askan wi moom, moom rek la ñuy noggatu suba ngoon, guddeeg bëccëg. Kon bu dee PUR bokk na ci ñu yeewu ci loolu, yeewu ci lajj bi mu lajj ci fexe ba alalu réew mi ñu téye ko ci biir réew mi. Fii de département minier la, phosphate a ngi fi, zircon a ngi fi, leen ak leen a ngi fi. Te bis bu ne nit ñi ay train romb leen fii di dem. Est-ce que gis ngeen ci njëriñ?
Amul benn retombée.
Noonu la amee ci lépp luy alalu réew mi nag. Comme lajj na ci yooyu yëpp, lajj ci mun a téye alal réew mi ba ñu mën a defar luy faj Sénégalais yi, luy permettre Sénégalais yi dund dund gu ñoŋe, luy tax Sénégalais yi am liggéey, luy tax ñu defar réew mi ba mu mel ni fa xale yi di jël gaal ne fa lañ jëm. Kon bu ñu nangu mu féewale Sénégalais yi, te bu ñu nangu mu divertir ñu, li tubaab naan divertir yi ñuy génne yépp. Chaque jour ñu génne benn coow bu amul solo pour nit ñi bana fàtte liy farata réew mi la, ba pour nit ñi fàtte li nga xam ne ñoom ñu ngi koy def bis bu ne ci ay njombe ci xaalisu réew mi ñuy randal. Bis bu ne ngeen dégg ci benn bu bees. Moo tax ñun li war a doon suñu priorité, ñun ñi ñëpp, te waa PUR xam nañ ko ndax firndeel nañ ko ci élection bi weesu. Te gëm naa ni nag du ñu am taxawaay bi ñu am ci élection bi weesu, 2024 ñu def safaan ba. Loolu xalaat
Kanam rek, tàcc leen waay.
Loolu moom xam naa ko.
Ca kanam.
Wax ji kay mooy su dee PUR joxoon nañu ndam ci masalan xaw ma ñaata lan, waaye su dee daf ñu joxoon ndam ci 52 %. Bu ñu kenn divertir ay waxu troisième mandat ak nangam nangam. Gis nga, askanu Sénégal gii moo moom Sénégal. Macky Sall ak njabootam moomuñu Sénégal. Su dee mooy jox boppam mandat, dina leer, ndax su toogee fii mu toog, sénégalais ko jox mandat. Ñi la jox mandat nag, buñ demee ba ne doy na, doy na. Temps yële waaw, temps yële dañ ma envoyé benn vidéo. Ngeen dem bindu. Bu ngeen bindoo ba pare nag, na ngeen am fulla bu doy, parce que carte électeur mooy goreel nit. Gor mooy fu waa askan wi daje war a yëkkati kàddu, nga war faa mun a yëkkati kàddu. Ku dul gor dañ yow doo fi wax. Kon carte électeur moo la goreel ba nga war a mun a dem yëkkati sa carte. Kon bu leen ko sàggan, dem leen uti carte électeur. La ca des nag, ñoo ko gisandoo ci réew mi, di ko massawu sénégalais yépp. Te li gën a métti nag mooy jamono ji sénégalais di dund li ñuy dund. Ñun ñi ñëpp xam nañ ni Yàlla def na fii ci réew mi lu.
Ñoo waroon a jox Sénégalais bu nekk terangaam su doon yor nañ ko ci yorin bu rafet te teel nañ ko suñu bopp. Waaye yéen ñëpp dama bëgg ngeen xam ne waa bitim réew ñoo ëpp ak waa Sénégal ci suñu réew mii di Sénégal. Sénégalais léegi gan la ci biir réew. Sénégalais gan la ci biir réew. Koom-koomu réew mi, 100 boo jël 83 yi ma nga ca loxo waa bitim réew. Lii mooy suñu combat ñun. Ñun ñëwuñu ci politique gu way tàllale su ma defee lii di ngeen daa leen defal lii wala ñëw di joxe xaalis. Dañuy bokk waxtaan ak yéen ci jongaru askan wi, waaye bokk ñëw ne leen lii mooy solution, lii mooy solution. Kon ñu ngi leen di gërëm.
Munoon nañu continuer waxtaan lu yàgg, waaye nag li ñu dese dafa bëri. Moo tax daal nañu góorgóorlu ñun ñëpp. 14 weer moo ci des, 14 weer moo ci des, bëreetul. Kon nañu gën a takk suñu ndigg, gën a waxtaan ak Sénégalais yi. Ñi nga xam ne comprendre guñu, de leen waxtaan ak ñoom. Bu ko defee 2024 ñu jëlaat suñu réew, teel ko suñu bopp, defar ko. Asalaamaaleykum.